Léegi kay ba pare yaa Ay fi sori daa rek man ko ma nga àggali ko àggali ko, xam nga.
Ah, dafa mel ni muy sori. Wax dëgg.
Àggali ñu pare yaa ngi.
Waaw, beneen sax li mu fi yokkoon indi mooy te dama jëloon décision quoi, yóbbu kër Père Xaadim, naa ñëw wax ak
Yow moom grand moom lépp loo wax man dama ci sawar, naa gis naa ni ma jàppee, gis naa ni ma taxawoo. Waaw, lépp loo may wax rek dama ci sawar.
Waaw, sama boy Si yow sama boy nga ñoo far.
Bu ko defee da nga ñëw ñu ànd, ndax yow moom yaay Aliou man lépp, Bara man lépp mooy yow.
Waaw,
Nee naa la kuy dóor man kuy saaga, waaye kuy saaga dóor man ñëpp yow da ngay saaga di dóor.
Sama boy, waaw, léegi nag.
Barki yonent bi. Yow moom lépp loo may def la dama ci sawar. Léegi kañ nga ko bëgg heure bi nii nii wala?
Waaw. Waaw, instant bii kay fekkente ni dina mën a nekk ci kanam tuuti rek, jël sax muy yàgg ah.
Amul problème, yow lépp loo bëgg dama la si jàppale.
Bilaay. Ndax booy bi daal il faut ma dem fa wane fa doole ba nga xam ne man tey dama jël décision ferme pour jël booy bi yóbbaale ko Voilà.
Yaay Bara man lépp yow, lépp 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 lu may dugg rek man dama ci ànd ak yow.
Waaw, noonu la fa demee waaye sama booy la.
Loolu laa ko demee.
Loolu tax nag ma jël décision rek jël ñu yàgg day faa demoon léegi.
Waaw léegi. Waaw, baax na. Waaw, amul benn problème, léegi ñu fa woon ni.
Maguette. Kaay. Waaw, looy def ci biir? Bàyyi ma fii rek ma wéet ba dee te tey sa papa nii. Loo doon def ci biir?
Amul dara, dama toogoon ci biir rek.
Ana Fallou moom gëj na.
Fallou depuis bu sama papa dàqee ba tey ñëwatul fii.
Ah.
Te mu ko woowee sax du ma jël.
Ah, dafa mer nit kat boo dee def boo dikkee ci kër nit mu toroxal la, boo amee fulla danga toog.
Boobu ba tey déggatuma ko.
Man sa papa wax dëgg damaa jaaxal. Moom daal fii nii gisatu dara lu dul borom xaalis bi mu doon wax naan moom la lay may daal, moom rek la gis. Waaye xaama woo Baye Sall bu ko sama yónni ko ci papaam Fallou, moom dong moom mën a wax ak moom lu mu dégg. Baye Sall, kaay. Yow daal Baye Sall tëdd nelaw rek, doo jéem a jàng leçon, doo jéem a def dara, tëdd rek.
Fan yii kay jànguñu kay, looy def? Damay tëdd nelaw.
Waaye dangay nelaw, doo jël ci sa leçon yi jàng ko.
Foofu jarul jàng.
Waa toogal fii. Maa bëggoon nga dem ci sa papa Fallou nga wool ma ko.
Loo koy doyee?
Ah, yëg nga li sa papa bëgg a def.
Lan la bëgg a def?
Màggat mi mu ne dana ko may borom xaalis bu fi ñëwoon te kenn xamul ku mu doon. Màggat nee na bëgg ko. Wax naa ba sonn mu lànk. Léegi damaa bëgg nga dem moom wool ma sa papa Fallou, moom bu waxtaanee ak moom xëy na dana ci man dara.
Waaw, baax baax na.
Demal te ñëw léegi.
Ay, loo leen def ci kër gi?
Looy laaj ñu seen kër?
Leen wax kay bët bu set ngeen ñëw si kër gi te loolu xawma loo leen fii def.
Ñun amuñu affaire looy wax, sa papa la ñu amal affaire.
Booy yow yaay laaj ñu ñuy ci gaale bi daal.
Man maa leen koy laaj kay.
Kii xale bu réew la, amul leen la ñuy wax ma anjaan si
Non, ñun moom sa papa lañ soxla ah. Booy kii ñuy wax ak moom booy nañ jàll ah.
Bu set ngeen fi ñëw di ratatatati. Sooy bëgg da ngay bëgg ku la bëgg rek.
Ah, tey ji de tàngoor wi yéeme na. Kon nit ña nga ne di ñëwati. Sa papa doon wax Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Na ngeen def?
Eh mère.
Man maa am na ñoo xam ne mën maa toog ci biir, yaay maa ngi ci biir.
Yaa ngi ci biir, waa baax.
Ah, père Xaadim.
Père Xaadim dafa mën a tay doon moom guddee de, daawul guddee nii de moom.
Ah, dafa génn ah.
Daa guddee ah. Léegi bu ñëwee ne ko Aliou Mbaye mi bara ñëwoon na fi, mooy muur jógee France fan yii bu yàggul, nee na ñëwoon na fi.
Waaw, dafa Ah, déggoon naa ko mu doon ma ko wax.
Oui.
Waaw, léegi bu dikkee ne ko ñëwoon na fi, dégg nga.
Waaw, moo ngi nii nag.
Waaw, baax na.
Baax na.
Waaw, nekk nii bu ñëwee ne ko sa papa jaaroon na fa.
D'accord. Ah kay, nuyu leen waa kër gi.
Baax na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Waaw, suñu saal.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Waaye jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Sama yaay moo ma yónni.
Ah, mbaa jàmm la.
Sama papa moo bëgg a may Maguette te ki mu koy may bëgg.
Ah, loolu moom sa papa man waxoon naa fee moom. Na ko maa gën na ma gën a may ko mu bëgg.
Ñoom sànq lañ jóge sax.
De an sa papa moom mi ngi fi wala?
Laa rombanteeg moom.
An sa baay mi ngi fi?
De daa génn.
Dafa génn. An sa yaay?
Sama yaay moo ngi fa.
Moom lu mu baax moom?
Moo yónni woon.
Ah, damaa soxla la wax.
Waaw, ñun sax.
Waaw, baax naa fa ñëw incha allah.
Baax na.
Sa baay bu ñëwee nuyul ma ko.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na. Maa ngi egg seen jàpp ñëw dem jàkka ji. Ah, ba ci kanam rek. Ah, moom suñu xarit moom li mu ko wax moom na nga def loolu mu gën a rafet. Doomu aadama moom comme bëgg rek, comme bëgg rek. Waaw, loolu moo gën a rafet. Waaw, incha allah su ma fa demee moom soobee Yàlla la ma ko wax dana ko def moom, dana ko may ki mu bëgg de. Waaw, incha allah. Ama ñëw bàyyi sax kii bi ma doon def nii, dañoo jëm a egg foofu.
Salaamaaleykum. Waaw, Fall.
Maaleykum salaam. Waaw, ça va?
Yaa ngi jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Ana ngoon bi?
Ngoon gaa yi nii.
Taw bi.
Taw fee kay.
Alhamdulilah.
Maa ngi ci jàmm.
Sant bu baax de. Dina laa gis.
Maa ngi nii rek. Toogal. Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàmm baax de.
Tàngoor yi.
Waaw, gis nga tàngaay baa ngi nii. Loolu lépp jàmm.
Jàmm rek.
Tey damaa ñëwoon pour ñu waxtaan, ndax affaire bi bi ma woon ko kër gi ba léegi dafa ne sama bopp bi, ndax ki ma doon bëgganteel noonu xorom ba papaam dama nee na du ma ko may, ndax waa ji la koy may ki ko joxoon xaalis bi noonu. Moo tax li ma wax ba léegi dafa ne sama bopp bi, ma ñëw pour dëggal ko daal, maa xam ne léegi moo ci topp mooy loolu moo am dara.
Ah.
Waaw.
Man de wax dëgg fa Yàlla, li ma la wax moom, li ma la waxoon moom ba léegi man maa ngi ci moom. Soo paree pour ànd ak man rek danga ko rëy. Kontaan naa nag ci li nga def. Incha Allah deme nga ñëw fi.
Waaw.
Mën naa ci waxtaan ak sama ay parents après. Man loo bëgg rek ci yow la def, man naa la ko defal.
Loolu tam moo tax man gën fee yokk fee ñëw, moo tax maa ngi xaar ma dem foofu, moo nee waxtaan ak moom, moom loo ci xew rek daal ma daal ci xam quoi.
Waaw, man moom li ma la waxoon rek, ndaxte man boobu ba léegi sax fan yii yëpp yow rek laay xalaat, xam nga rek.
Ah, noonu lay demee.
Dafa nekk ci man de.
Waaw, léegi da ngay jël sama numéro kon ñu gën a mën a jokkoo.
Ah waaw, defal ma ko fii.
Léegi numéro baa ngi.
Ah waaw, bii la.
Waaw, boobu la.
Waaw, après naa ko.
Na ko si, waaw.
Su guddee naa la woo, dégg nga waxtaan.
Waaw, bu soobee Yàlla kon baax na. Baax na, kon maa ngi dem.
Kontaan naa.
Waaw, baax na, waaw.
Merci waay.
Jaajëf.
Nga toog ba ci kanam.
Waaw, baax na, bàyyi ma dem.
Waaw, baax na, kontaan Merci waay.
Ñeneen ñi nuyu ma ko.
Ay man lii man ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Barki Yàlla. Waa te du muur muuraat la. Toog fii bëgg la bay bëgg a dee, nga jóge seen kër ba fii di ma koy wax. Tey fu ma tëdd nelaw, xaaral ma jóg jënd kër gi léegi. Fi ne kaawoo nii féelloo. Yee lii kay duma fi nekk sax di ko yaay.
Xool ma ci bët, xam ne yow laa nopp. Waay waay, man yow laa nopp. Danga fees fii bay tuuru, gën a jekk sooy muuru, doo seen maasa nga taaru, damay daanu sooy daagu ci yow laa.